Ba Yàlla defal nu ndam, gaynde yi ñibbisi, waaye tamit réew mi waroon leen delloo njukkal démb ci turu njiitum réew mi, fële ca Palais de la République. Ak li fa xew yépp bari na, xëy na du xaj sax ci jotaay bi ngir dikkaat ci. Waaye ci tënk, noo gisee jëf ji nga xamante ni jaar na ci njiitum réew mi mu jëm ci gaynde yi ci turu askanu Sénégal? Ndax dañoo ne ku def lu rëy da nga war a am lu rëy.
Wallaay.
Alors Abbas, ngir ubbee ko waxtaan wi, sa décryptage.
Léegi sama décryptage, yow doo ma laajte sama 1-0 ya ma waxoon ca demi-finale bi mu am.
Dama ko bëggoon dencal.
Ah, da nga ko bëggoon denc Surprise.
surprise rek. Mais du tee ñu tàmbali foofu, ndax final ngay waral coow li di, ndax bu 1-0 amul woon, fi mu ne nii yëpp du am.
Final bi du am.
Kon Internautes yi du Gisaane kat yënguwul ci lasraar, yënguwul ci maaman, waaye Yàlla àtte na.
yaa Moussa. Nañ ko téye.
Fii lañ toogoon dans Bonsoir, nga ne ah, baaxoo ma di wax ci football. Waaye pour cette fois-ci dinaa wax li ma gis. Loo waxoon?
Yaa Moussa, dama la ni woon Sénégal demi-finale bi day gagné 1-0. Suñu borom defal ñu ci ndam. Xawma dara nag ci wàllum football. Du tàndus nag. Yëg-yëg la woon gi ma am.
Ak yéene gi.
Ak yéene gi. Pour Sénégal yëkkati woon ndam li enfin.
Xam nañ ko ci.
Yaa Moussa.
Waaw.
Jàpp naa ni ñàngat gu njëkk gi mooy cette fierté nationale. Tey jii xar kanamu Sénégal ci tolluwaay ci biir Afrique, ci tolluwaay ci biir àdduna wërngal këpp, amaat na xar kanam bu bees. Xar kanam nag suñ ko dee wax, am na ay tolluwaay yoo xamante ni mën nañ ko ci natt, mais nga dem ci jongante goo xamante ni réew yi ngànk Afrique yépp dañu ànd dem jongante ko, ñu tuddee ko Coupe d'Afrique des Nations, mu am ci réew mu particulier muy le Maroc. Nga gis li ñu investir ci wàllu jumtuwaay, nga xam ne que ni def nañ ci alal ju bëri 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 bëri. Seen stade yi, boo xoolee xar kanamu stade yi, nga xool design bi, nga xool espace yu ñuy utiliser, yaa Moussa, di nga xam ni que ni tolluwaayu football ci àdduna wërngal këpp romb na ci diggante ñaari jongante kese, mais c'est l'économie du football moo feeñ. Architecte bi gagné na si, techniciens yi gagné nañ si. Maanaam boo xoolee képp ku yëngu ci infrastructure yooyu le, xam nga ni que ni c'était une entreprise qui a porté ses fruits. Kon loolu jàpp naa ni que ni Maroc war nañ ko jaajëfal, ngàcce nga laamal ko, parce que taxawaayam wane na ni que ni ñoom am nañu ay infrastructure de qualité, ba jàpp naa ni sax 2030, pour la première fois, ñoom ñooy accueillir Coupe du monde.
Exactement.
Beneen aspect bi nga xamante ne mën nañ ko ci jàngat mooy lu muy final bi bëriwut yenn incident yi nga xamante ne won nañ ñu ko yu négatif. Naam, mënta ñàkk ci ndaje yu ni mel, mais la parfaite organisation, loolu tamit CAF am na ci waaw góoram. Mais nag bu Sénégal demee, match yi yëpp kenn masawu ko, yëpp daf ko joué, am ci ndam ba keroog final bi. Bisu final bi, yaa Moussa, gis naa nit ñoo xam ni lekk jafe na leen, naan jafe na leen, tëdd sax jafe na leen, ngir seen xol fu mu toll pour Sénégal am ñaareelu étoile ci dënnu maillot bi. Kon li ñu waxoon keroog avant, football xamul espace, football xamul politique, football unité la xam, entente ak cohésion. Sport yépp de haut niveau yi, loolu dafa bokk ci socle bi. Li may jàngat nag ci équipe bi mooy ànd nañu, mankoo nañu, ànd nañu dem jongante, dem uti ji, mais mankoo nañu. Dégguma ci benn coow ci seen biir, ci xiiroo, ci ŋaayoo, diw waroon na def lii, diw defu ko. Mënta ñàkk nag, mais gérer nañ ko.
Loolu bokk na ci principe bi nga xamante ne créer nag dynamique de cohésion pour que ñoom ñu ànd xam ni que ni benn victoire moo waroon, mooy bi ñuy indil Sénégal keroog bi ñu leen di jox raaya bi, président dalal leen ci palais de la République, yëkkati les couleurs de la nation sénégalaise, kañ leen jox leen ko ñu dem.
C'est important.
Indiwuñu rek drapeau, mais dañu indi drapeau ak coupe. Ah yaa Moussa, loolu neex na. Yaa ngi fàttaliku boo nekkoon xale, nga def pot de meew, pot de meew, nga gagné.
Ndeysaan. Maa la ko
Fierté boobu nga daan am, jàpp naa ni que ni yaa Moussa, lecture de boobu moom la Sénégal war a taxawee tey.
Macha Allah.
Nga gis ni gagné nañu, nit ñi nelawuñu ba bët set. Teewul le lendemain ñu foulé le sol sénégalais. Aéroport, image yama fa gis fees na xol. Gouvernement bi ca bopp ba premier ministre Ousmane Sonko ak membre gouvernement bi yépp, président Assemblée nationale, déetewaay le président de la République. Yaa Moussa, kana des kon ci nation sénégalaise bi, ba ci opposition, ba ci ñi nga xamante ne dañuy jongante di xiiroo ka ngaayoo tous les jours, di fàtt nit ñi. Bis boobu benn combat moo amoon: comment rendre les honneurs à ceux qui ont rendu la nation sénégalaise fière. Ñu jëlee leen fa, indi leen, ñu dal seen hôtel, ñu ne dañuy ñëw palais. Yaa Moussa, am na ñoo xamante ni jam ñaajo la ñu dawee ba palais de la République. En temps normal ñu bëri duñ ko mën.
Daf mel ni yëguñu ko sax.
Yëguñu ko.
Ndax mbégte bi.
Déggoo li ma la wax, gis nga. Y avait xawma lan la quoi, dafa mel ni loxoy Yàlla daf ci ne. Boo ñëwee keroog EMG, nga taxaw xool leen, xool mbooloo mi àndoon ak gaynde yi. Yaa Moussa, honneur mënta romb lii. Waaye nag dañ leen honoré ba defal leen lu ñuy defal jàmbaar dëggantaan, mooy ñu sargal leen, jox leen li nga xamante ni Sénégal moom la am pour honorer doomam, mooy nga jox leen les chevaliers, yëkkati leen avec les honneurs liés à leur rang. Ñii am mérite, ñii am leneen ak leneen. Nga ni déetawaay, nga yëkkati 1500 mètres carrés jox ko ay joueurs. Xoolal ma image yi.
Mais Mais lii Abbas, sa njaboot gi ci kër gi, tàmbalee ko soxna tuuti, toute la coordination, Ismaïla Junior, production bi, mais les techniciens, xoolal drone yi.
Lii jar na.
Lii c'est des images de Sénégal 7.
Dama ko doon suivre.
Waaw grand, loo yëg keroog bi nga gisee liggéey
Non, j'étais fier du travail. Xam nga liggéey, ku ne danga ci am sa cër. Ñun suñu cër feggoog cëru Sénégal 7.
Mais tuuti lii gros plan ko.
Nga nga Remercier ci direction générale bi, remercier ci président directeur général bu groupe bi ci lii nga xamante ne def ngeen ko comme liggéey.
La grande réalisatrice.
Une coordination, c'est toute une équipe. Li nga xamante ne mooy les choix décisionnels ba ci mise en œuvre, c'est toutes les équipes qui ont travaillé à ça.
Wallaay wallaay.
Xam nga lii, ku mu doyul dara dootu la doy. Mooy nga gis des moments forts dans la vie d'une nation, nga immortaliser ko.
Non, c'est beau.
Lii, les générations vont en parler, encore en parler et beaucoup en parler, parce que lii, yaa Moussa, ku ne wa soxla nga bis bi ci sa dund, parce que tu peux pas rendre meilleur service à la nation lu muy lii.
Dafa rafet. C'est historique, grand.
C'est très historique.
En tout cas.
Parce que bu ñu amee benn, ñaar, y a jamais 203.
Nga ne ma.
Ñetteel dina ci tegu, ñeenteel, juróomeel, parce que on a les hommes qu'il faut pour mériter les cinq étoiles.
Kon fi mu ne nii seen équipe bi jox na askan wi ndékki. Añ.
Añ.
Añ ñëw na.
Te ku la ci dig reer nga toog xaar ko.
Loolu dinañ ko gën a xuus ci biir waxtaan wi tuuti. Lii tomb bu njëkk bi loon tuuti, mayaat ma image yi laataa ñuy jàll ci yeneen point. En tout cas, au nom peut-être de toute l'équipe, daanaka ñu ngi féliciter vraiment équipe bi nga xamante ni grand Tout au long de cette CAN, moo xam ñi ne Sénégal, moo xam ñi nekk Maroc, mais terminé en beauté à travers ces belles images.
Xam nga
Sous la coordination de l'équipe technique, ku lim juuma, ñëpp sans exception def nañ ci liggéey goo xam ne macha Allah.
Yaa Moussa, gis nga image yi. Dafa dëppook image yi nga xamante ne amoon na keroog ca Paris, am keroog ca New York, dans les grandes villes yi nga xamante ne la communauté sénégalaise daf fa nekk. Keroog j'ai vu des Sénégalais jubiler ba 4 heures du matin à Paris.
Nga ne?
Billahi wallahi wa tallahi, ba 4 heures du matin.
Macha Allah.
C'est pour te dire que fibre patriotique bi moo feeñ ci lu ñu bokk ñun ñëpp. Xoolal coupe bu ndaw boobu rek, boo ko doon nattee ci coupe bi, da nga naan lii du dara.
Amul solo.
Déedéet, amul solo, mais lan lay indi ci ginnaawam mooy li ëpp solo. Beneen image bi nga xam ne war nga ko ci jàngat mooy
Non, non, tuuti dencal ma Sadio Mané bi, ndax Li introduction la rek, grand bi xuusagul ci point yi.
Waaw.
Léegi nag damay bëgg dugg moom ci point yi, daane la foofu ñu dugg ci point yi.
Xam nga mooy lan? Foofu laay daanelee.
Parce que coupe bi nee nga nduru na lu ñàkk solo ci tuutuwaay bi, waaye am na lu mu làmbool. Léegi nag li coupe bi indi, falaa bëgg xuus ak yow.
Xoolal li mu làmbool.
Waaw, falaa bëgg ñëw dugg ak yow.
Keroog Est-ce que dégg nga ku wax vive Diomaye? Est-ce que dégg nga ku wax vive Amadou Ba? Est-ce que dégg nga ku wax classe politique? Amul classe politique.
Waaw.
Nous étions tous unis.
Léegi Léegi premier point bi, dañuy xuus ci waxtaan bi.
Acca du soxla.
Léegi coupe bi, defal nga ma film bi. Fii yëf yi tàmbale. Maroc mi organisé. Lions yi niñ ko songee, ni ñu gérer compétition bi, ba sacre bi. Waaye nag ku def lu rëy da nga war a am lu rëy.
Wallaay.
Léegi nag démb nag mu nekkoon réception bi. Àddina, réew mi ñëpp ànd ko ca palais ba. Bokk na ci d'abord li ñu bëri seetlu mooy pas toute l'opposition, mais tey ces figures politiques yi nga xamante ne marqué nañ histoire politique réew mi démb, ñu ngi woon palais. Déjà yaa ngi koy wax léegi, démb waxuñu waxu politique. Daanaka ñëpp a bokk ndey ak baay. Bokk na loolu kubbee ñu ko may.
Wallaay.
Kenn xalaatul woon jotaay. Tey jii nii ñooñu daje foofu, ñu bokk benn tàkkusaan, bokk benn tànt bi. Déjà premier point bi, vite fait, sa njàngat ci loolu.
Yow sa point boobu dafa am solo.
Waaw.
Pour man, sur des questions d'intérêt nationaux, ñëpp dañu war a mànkoo, déggoo, ànd booloo ngir ñu am ndam. Démb football la woon. Bu amoon ci basket, ma ne la noonu la war a demee. Bu amoon ci handball, ci façon jeu bu mu mën a doon, dañu war a xam ni que ni li ñu boole moo ëpp li ñu xaajale. Su fekkee c'est des questions économiques, dañ ci war a ànd it tamit, ànd ci wane ni que ni Sénégal benn bopp la. Sur ces questions, c'est des questions yoo xamante ni Sénégal moo war a féete ñépp kaw. Lu jëm sur des questions d'employabilité des jeunes, warul am par parlo. Lu ñu war a pencoo la, lu ñu war a waxtaane la, parce que boo ci indee saafara, indi saafara ci benn banqaas bi nga xamante ne réew mi moo ciy gis boppam. Sur des questions d'enjeux liées à la coopération internationale, loolu jiital intérêt Sénégal dafa di loo xamante ni ñëpp dañ ci war a ànd, ñu diisoo si. Sur des questions de justice, loolu ñëpp dañ ci war a ànd. Comment rendre la justice aux Sénégalais? Amul parti politique. Warul am xajaloo, warul am xaja, warul am seen, ñëpp ci war a ànd, d'accord ni nii lañ ko war a doxale. S'il faut rénover la justice, ñu rénover ko pour que buy rendre ses décisions, mu xam ni que ni c'est une question nationale.
En tout cas démb daal, il y avait la présence, pour ne citer que cela, muy Amadou Ba, muy Khalifa Sall.
Ñëpp a ngi fa woon.
Anta Babacar.
Yaa Moussa, ñooñu nga lim ñooy la classe politique sénégalaise.
Waaw.
Xam nga lu tax? Kanay deuxième?
Amadou Ba.
Bi ñu génnee ci élection présidentielle, kon jeex na.
Statistiquement, il vient après Sonko.
Jeex na.
Après Diomaye.
Jeex na.
Donc yow amoo mbetteel ci ay lenn ci opposition bi?
Déedéet.
Mais ñëpp teewuñu de, Am na ñu ñëwul de.
Awma ci benn mbett. Yaa Moussa, le train de l'histoire dira que ñi waroon ñëw ñëw nuñu.
Waaw.
Ku ñëwul nag, sa affaire la. Xam nga am na loo xam ne mooy li ma la wax. Man ànduma ak diw, mais fii amul par parlo. Xam nga lan moo am solo? C'est l'unité d'ensemble pour hisser la nation sénégalaise au sommet de la gloire. Loolu mooy li ëpp solo. Te loolu mooy li fa amoon. Ñëpp Kañoon nañ leen bi ñuy dem, ñii am yaakaar, ñii ñàkk am yaakaar, ñii bëgg ñu gañe, ñii léeg et cetera. Waaye bi coupe bi jógee, déggoo beneen lenn dong nga dégg: Sénégal. Avec ses couleurs. Mooy li nga taf sa dënn. Verte, jaune, rouge bu ne tof ak étoile bi.
Tuuti tuuti.
Te loolu la ñu bokk.
Tuuti, am na lu historique démb. Ba je sais pas si le terme n'est pas de trop. Indil ma image rencontre Youssou Ndour ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Ndax boobaak léegi lu bëri ci askan wi ñu ngi ko doon xaar. Donte gis-gis yi wute na ci wàllu politique, mais dafa mel ni coupe bi tamit dajale na ñaari figure yi nga xamante ni démb xëy na y avait trop d'émotion. Tuuti boo ma mënee may loolu, sëñ Abbas.
Gis
Waaw, tuuti tuuti, mais at ma ko waay, waaw, mu ngi noonu.
Gis nga Youssou Ndour.
Rencontre Youssou Ndour ak Ousmane Sonko. Grand, beaucoup d'eau coulé sous le pont.
Waaw, xam Yaa Moussa.
Bëri na lu fi xew nag. Bëri na lu fi xew de.
Yaa Moussa, lu xew lu mënta ñàkk la.
Waaw, Youssou Ndour ak voilà.
Lu waroon a am la.
Waaw, dem
Am ci jamono ju mu waree am.
Noo jàngate image?
Mais image bii ma jàngat mooy li ma la waxoon rek. Youssou Ndour star planétaire la, yóbbu turu Sénégal fu ko kenn yaakaarul. Bu lii amee, dañ ko war a woo moom Youssou Ndour, mu bàkk leen comme nam ko daan defee. Te loolu la def. Munu leen may moom ay milliards, munu ko, mais baatam la mën a prêter, comme d'autres l'ont fait. Didier Awadi l'a fait, comme d'autres l'ont fait. Ibrahima Mboup de la RTS l'a fait. Dafa yuuxu ba baat bi kenn dëggatu ko. Man mii sama baat looloo ko rey. Keneen ak keneen, am na ñoo xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan.
Dinañ ci ñëw ci biir waxtaan.
Est-ce que comprendre nga, yaa Moussa? Kon moom laay wax. Gis nga, bu nation bi woote, jëlal Sénécar Tour, sans faire de publicité. Ñoom ñoo créé oto boobu, defar ko spécialement pour que ñu mën a jëli ji joueurs yi, teg leen dans de meilleures conditions.
Mu doon seen contribution.
Mu doon seen contribution, demandé wu ñu si dara.
Kon Youssou Ndour, li mu def daf ko war a def.
Contribution am la def. Contribution am la def. Mënoon naa ko ni sax Youssou gën a la xuus, mayel concert gratuitement, nit ñi bége. Wala artistes yi daje, ñu organiser lu rëy, sargale ko Lions yi. Te lii, ce n'est qu'un début. Lii ñu def, yaa Moussa, yow lan nga ci def comme sacrifice? Tere na la añ, yaa ngi supporter, yaa ngi yuuxu say techniciens et cetera. Sénégal set def ci loxoom.
Macha Allah.
Wane ci lu bëri.
Le mérite revient à Sénégal 7. Mais pour terminer point boobu.
Waaw, kon lii dafa neex, yaa Moussa.
Waaw, moo parce que tamit grand, ci réew mi nga ne.
Waaw.
Bëri na lu làmmiñ ñi waxoon ci diggante Youssou Ndour ak Sonko, waaye démb saafonte gi vraiment lu ban message moo ci war a jàll?
May
Parce que souvent le terrain politique, xam nga nit ñi bañante geeg defante geeg, te pourtant waroo gis-gis am na ci kilifa yi, mais léeg-léeg fu nu dajee respect feeñ.
Mbay Peex da daan wax, sama baay bu baax bi, nee na bu réew mi soxlaa, ñëpp ñàkk. Réew mi soxla démba, soxlawu ñu xam ku sant Jaata, soxlawu ñu xam ku sant Sonko wala Fay. Ñun ñëpp démb benn sant la ñu am, mooy Sénégal. Kese mooy lii. Ku ne lan ca waroon a def, def nga ko. Ñaata maaraa ñoo tëju doon ñaan? Yow joxe nga fi ay dog sax yow ca début bi.
Dëgg la.
Ma fàttali la ko.
Waaw, nga dëgg.
Ba nga ni ñi ngi dem Fès. Loolu nga waxoon na. Waaw, kookee kon baax na.
Te ku ne Fass, xel dem ci Seydina Cheikh Aboul Abbas Ahmada Tidiane.
Cëp.
Te ku ne xam na ni réew mi bu nu xëyee bu nu gontoo, li ñuy daj ci Nasiril xàq bil xàq.
Waaw, kon jeex na.
Kon li ñuy may ndam ci coupe bi, bu dee Yàlla nangu ne li Sénégal di def ci Seydina Cheikh Aboul Abbas sa turando.
Ah, mi ngi noonu.
Kon coupe bi sunu kuba.
Sa tur la.
Yàlla Yàlla dégg nañu.
Yaa ko wax. Fin de citation, suñu borom nangu na ko.
Ok.
Léegi nag leçon bi nga ciy tiire Mooy na ci xale yi jëlee leçon.
Waaw, mooy lan? Laquelle leçon?